Alhamdulilah, maa ngi am mbégte lool ci ni ci suñu grand duggee léegi muy Iran. Yal na Yàlla defal ko barke.
Amiin.
Jataay la bu war di bari. Jataay yi jataay yu war di bari la. Lu ko may mën nañoo am lool ñoo ko moom te duñ ko xam. Dafa am lool ñun ñoo ko moom, waaye bu ñu ko xamut jàmbur mën na ko jariñoo te ñun ñu ko moom duñ ko xam. Loolu moo lay tekki. Sunu mag ñi bi ñu ñëwee ci réew mi wala bi ñu feeñee ci réew mi ak niñ ci feeñee, fekk fi colonialiste wala ñu ànd ak ñoom tàmbali, ñoom dañoo xamoon ne benn compte lañ am. Compte baa ngi tudd l'islam. Ki gère compte baa ngi tudd Muhammad. Lu waay liggéey rek def ci compte ba. Ñoom lu waay liggéey rek def ci compte ba. Ñoom loolu lañ xamoon. Moo tax seen téere yi ñaare doo gis kii taalif jëm ndeyjoor, kii taalif jëf càmmoñ. Da leen gis sax ñuy taalifandoo ci benn misaniya, waaye lañ cay wax su boobaa ak ñaan lay doon. Da ca des lépp daaw ñu féewaloo nit ñi. Ñoom mag ñépp nag, ndax boo xasee tudd mag ñi daanaka jarul ngay lim. Ndax boo ko defee liste léegi aada day dugg, ñu jàpp ne waxtaan wu tudd ñu fa diw, waaye boo ne mag ñi ñépp dugg nañ ci biir. Te li ngay xam ci kii ba di ko ci wax, keneen mënoon naa ñëw xam ca keelee ba di ko ca wax. Ñoom noonu lañ meloon. Gis nga yi nga fi nettali léegi te lépp di lu wér, daf ci am buy daw sama yaram boo xam ne daf ma marqué. Iran, xam nga ne man jàng naa tubaab mais 3 fan laa ci am. Mercredi laa dal, jeudi, vendredi laa génn. Góor gi ma doon génne Moustapha Fall la tudd, ma nga ca Mbar. Waajuram moo ñëw ci maam Sëriñ Tuubaa ci njaareem ne ko man de dama sëgg, dama silmaxa te bëgg man alxuraan. Loolu la ko wax. Néew ko nañ la dalal de, daf ne ko li nga bëgg nii day xaw ma ci ku ci sot sama mbokk ma la ci Tiwaawan. Loolu la ko wax. Da koy bindal bataaxal ne ko demal ci moom. Góor ga dem Tiwaawan ne fa ne fa ne fa ba maam Cheikh El Hadj Malick ne ko kaay nga xëy ñibbi. Bindal ko bataaxal yónnee ko ci maam Sëriñ Tuubaa, mu ne ko mu déglu ko. Mu fanaan ak moom ba yoor yoor. Daan ne ko li ma ci séentu woon de liñ ci defa ko ëpp. Kaay nga dellu mu may la werd. Looloo tax boo demee ca Mbar ba tey jii nga dégg naan Mbar Tiwaawan. Jëflante yooyu la mag ñi doon jëflante. Jëflante yooyu leen bëgg ku leen di jàngale ñoom mag ñi, nga jàngale leen ci façon bii. Barki démb damaa dégg benn jàngkat bu wax lu ma amal solo. Defe naa Cheikh bu Jóob la tudd. Amu ci de.
Cheikh bu.
Nee na boo góorgóorlu woon ba génne kenn ci tariixam dugal ko ci beneen, yokkoo diine ji. Ah, du lu dox. Mu ne boo góorgóorlu woon ba génn ci tarixam dugal ko ci beneen tarixa, yokkoo diine ji. Ndax boo jëlee ku ci bokk nag dugal ko ci biir nag, yokk nga kenn.
Yokk.
Lu am solo la.
Lu am solo.
Mag ñi foofu la ñu nekkoon, waaye ñu ngi ko royee ci mag ñële. Iran tudd na fi léegi mag ñële. Xam nga boo jëlee Cheikh, boo jëlee Ibrahima Khalilulaay, ci mag ñi la bokk. Boo wàcc see ñëw ci yonent al Muhammad, ñëw ci sahaaba yi, ñëw ci taabi'uun yi, ñëw salaf yi, da ngay topp mag ñooñu. Ñoom tam noonu lañ doon nosante, nga xam ne duñ gisante nii Waaye koo wax ci lii lam wax ci këli mooy lenn li. Noonu la ñu meloon. Mbokk ma daa ñëw ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ne ko waa Ndar de ni ñuy jàngee salaatul faatiha dafa maa jaaxal. Mu ne ko nuñ koy jànge? Mooy dañ koy gaawal lool, dañ koy gaawal lool. Waa Dakar kon dañ koy gaawal. Mu ne ko dañ koo mokkal. Mu ne ko waa Ndar moom ni ñu koy jàngee dafa diib lool, dafa diib, mooy dañuy bañ mu yàqu. Ñoom noonu lañ meloon. Maanaam foo ubbi pour porox ndollu fa pour mën a yàqal meneen mag wala mbooloo mag yooyu, daañu la tëjal buntu boobu te duñ ci mer, toog di la seetaan. Yàlla nu Yàlla dimbale ba nu mën a jàngale seenum njàng. Nun ñëpp nu bokk ko te yëg ne mag ñi sunuy mag lañu, nun nooy seen i tuut tànk wala nun nooy seeni pépinière peut-être.
Amiin.
Waaw.
Am na solo Cheikh Sarr, ñu déglu la.
En tout cas kàddu yi am na solo trop, li ñu ci rotal ci suñuy mag yi démb am na solo. Comme ni ñu koy faral di wax naan mag ñoo ñu gën mag yi démb, waaye ñun ñoo leen gën mag yi tey, ndax mag yi ñu Yàlla séddee. Oustaz Iran Ndao laa bëgg a laaj, ndax bu ñu xoolee yonent bi salaay salaam, Yàlla taggeewu ko woon ci ay wayjur, mais da ko taggee woon ci jukko. Ndax bu ñu xoolee léegi ñuy wax crise alimentaire, waaye bi ci gën a am solo mooy crise de valeur, jukko yi nga xam ne dafa yàqu, waxante bi wu ñeente sutura bi, waxante lu ñaaw yi, kenn ku ci nekk di am nooy doxee. Xam naa sax damay sàcc tuuti ci seen xam-xam rek ci la yonent bi salaay salaam waxoon ni xaala rasulullahi salaay salaam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yakul xayran aw liyasmut. Ma gis ne Cheikhul Khadim di Serigne Touba am na njàngale mu am solo moo xam ne jàngale woon na ko ci jukkay doomi aadama, rawatina ci ndaw yi nga xam ne ñun ñooy ndaw yi war a tawu ëllëg Sénégal. Mu am benn téere bu ñu bindaloon tuddee ko yóbbulu ndaw ñi. Loolu bëgg naa nga xus ci bu baax a baax, jàppale ñu, jàppale tamit ndaw yi nga xam ne ñu ngi déglu jamono ji, di seetaan jamono ji.
Jërëjëf Serigne Cheikh Al Oustaz, ndax déglu naa la ci plateau yëpp. Ma ne kii est-ce que moom sama doom manati na ko, ndax sama taaw moom jàmbaar la, waaye Cheikh ang la koy bëgg a def. Et jërëjëf, danaa la jox benn jàngat. Am na lu ñuy tuddee masque, amul. Xam nga ko ni ut na ko, luñ ciy ragal ku ko yor bu la tisulee mu wàll la, boo sëqatee mën na la wàll. Mais làmmiñ wi ci biir di wax musiba wutaluñ ko masque.
Dëgg la de.
Am déet? Làmmiñ wi ba léegi waxuñ ci maskam. Ak te soo usal tëb Iran ba daa corona. Oh nga daw, waay nga toog, kii bu nee leen wax musiba, nga daw sëqat, daw tisuli te dawoo kii moo gën a garaaw ci cër yi. Cheikhul Khadim mag ñi ratewuñu seen tarbiya biñ doon def. Réussir nañu lépp, parce que réussitam yépp mu ngi commencé ci gor dunde ñaqam. Xoolal ne léeg-léeg ngeen am plateau Iran la muy xalaat ca plateau ba ko woone may naa la 100 000. Kon waxeewuma pour jëriñi, dama ñëw pour waane jëriñu,
Cey.
waane pour jëriñu. Te am na koo xam ne boo ko waxalee boo fa jógee dootoo ñàkk dara, ndax fa ko Yàlla teg. Ñett la Serigne Touba nen doon sant Cheikh ay njabootam, doom bu mu am daggal àll defal ma fa ñett, ban ak ban, fexeel ba def fa daara, al madaarisu qabla al masajid. Quartier bu bees kenn du fa tabax jàkka, dañ fay def daara ba nit ñi xam Yàlla ñu tabax jàkka. Mais quartier bu bees boo gis la ñuy xënte mooy jàkka, moo waral xeex yi ci jàkka yi, xuloo yi ci jàkka yi, parce que jànguñu àqu jàkka. Maodo defar na téere tuddee ko adabul masjid, discipline mosquée. Téere bi noonu la tudd. Sëriñ Tuubaa dagguloo leen tool, gis nga xel xom am na ay ndindi fu ne ngay dégg ne la def fa ñett.
Bu njëkk bi mooy def fa daara. Mbokkam ma ca Tiwaawoon ca Seydi Hadj Malick nee na Muhammad, dëkk boo dégg ñu ne am na diine, ne ndax daaraa nga fa. Dëkk bu amul daara diine mënu faane, ndax ku xamul doo jaamu. Sëriñ bi ne leen dagg leen suuf su ngeen def daara, wuutaat ci bërëb bu ngeen def jàkka, ut beneen place bu ngeen di ñaq di dunde. Ndax wuylun liman maala illa nasaara. Danañ dem ci jamono tubaab biig li mu yilif, boo bëggee ca la ñu am danañ la toroxal, xañ la sa personnalité. Te nitu daara warul ñàkk personnalité, parce que mu yilif personnalité yi. Yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina taafufi, kooku dignité la. Yàlla wax na ne, Yàllaa wax ci alxuraan nee na Mouhamed Mbaye ak sañ seen bi dana la romb ne teema ko ñaan paas ne ko yorul 100 francs. Lu tax dignité la? Nee na ñi xamul dara, xamuñu Mouhamed Mbaye, su leen rombee pour ñu beeg oto bi, kii war naa yor lu ne nekk yorul dara. Dignité mooy alalam. Xam nga léegi-léeg benn wax mu jaaxal nit ñi, ma ne ko dagg fii liy wadd xaalis la, na mu ma ci xaalis, maanaam li ma Yàlla mooñaale ne dinaa ko am bala maa dee, oustaz dinaa jot lépp. Loolu rek laa ci jublu, du milliard yu ma denc. Mais nit li ko Yàlla mooñaaleel muy wërsëgam oustaz, ala kulli xaal balaa dee jot. Serigne Touba dagg loo leen ñett yooyu nag, nen ne daara lu muy jëriñ.
Jàng.
Sëñ Babacar nee na daara kenn mënu koo fay.
Déedéet.
Boo juddoo moo lay tudd, boo dee moo lay waajal. Daara liir bu ne wee daara yegsi, su ne wuuy daara yegsi. Wee mooy bu juddoo, wuuy mooy bu dee. Yëpp daara ngay woo. Coow lii muy bëri bëri bëri, bu ñu jaaxle di jëli daara. Sëñ Babacar ne kon kenn mënu koo fay. Sëñ Touba daggloo leen ñetti. Kon daara pour jàng moo tax ka ca ne di jàngale nag, bi yonent bi ne tël ñëpp rëg-rëgi uuti ko, daf ne Oustaz Alioune Sall kaay, mu ñëw mu téye loxoom ne mbooloo mi xayrukum, yéen ñii kat ki gën ci yéen ci man ak Yàlla mooy man taalama alqur'ana wa allamu, kiy jàng téere Yàlla bi, la ca tere ak la cay digle ba pare di ko xamal ñépp ñu xam Yàlla, kii fi gën. Kon bàyyi leen ko xel, dénk leen ko.
Jàngale mag.
Looloo doon mag ñi. Serigne Touba nag nee naa la ratewu, gis nga foofu bi ci des ñi ko waroon ñëpp ku amoon pédagogie la, parce que bu njëkk yootee xewoon ak dam yi, yoote suuf lañ koy defee, carte suuf la. Sëñ Touba xool leen, xam ni ñii li ñu xam ku leen bëgg a jàngal ca ngay jaar, mu jàngal leen ci tomb. Man lam ya footaa ci tomb laa ko jàngee. Waaw, sëñ bi ñoon jàngal ci li ñu ko jàngal. Sëñ Touba jàngal leen ko ci tomb. Suy def julli day def benn tomb ci kanam, ñiy roy mu def ñetti tomb ci ginnaaw. Su dee yow rek la ak Oustaz Alioune Sall, mu def ñaari tomb yu dend, mu ne Oustaz ne fi yaay ne ci ndey jooram. Su dee Oustaz la ak man ak nenne ma lang ak mu def ñetti tomb, ñaari tomb yu dend ak benn bu féetee ginnaaw. Yi dend mooy maag Oustaz Alioune Sall, bi féetee ginnaaw mooy nenn mi jigéen warta dend ak ñun, mu dem ca gannaaw. Nii la sëñ Touba daan ja, parce que xam na ni ñii ay yoote maan lañu. Te nit boo koy jàngal, xaati bi naas bi qadri uqulihim, nit boo koy jàngal da nga koy jàngal ca fa xelam toll. Xam nga léeg-léeg ñu oo nit conférence mu làkk discours 30 minutes, xamoo ni kii daa gaaw a fees. Danaa la yëgal leen bu émission bi yàggee koo laaj la mu waxoon lay waxaat. Fii day gaaw a fees, man maa la ko wax. Waaw, yuur day sonn, ma daaneel, yuur day sonn. Kon Cheikh moo tax ñoom seen tarbiya fi ñu ko commencé mooy jàngal la Yàlla, soo paree nga jaamu ji Yàlla, ñu teg ca ñaqal dundee yi nga Cheikh. Kuy dundee sa ñaq kenn du la wax loola ko neex, li la neex rek. Kuy dundee sa ñaq kenn du la def loola ko neex, li la neex rek. Nit la ko neex bu ca nekkee di wax la ca la mu war a wax, dafay wóor na ñaqam lay dundee. Tarbiya yii la sëñ Tuubaa jëloon, daara ji, jàkka ji, liggéey dundee. Te lii mooy dëgg. Moo tax ngay mën a sañ. Su fekkee ñett yi amul doo mën a sañ. Nen ne bari na koy wax di wiiri Di wëndeelu gërëm diw. Man léeg-léeg ma seetaan koo xam day jël koo xam ne xaalis la yor. Jëbi du laal suuf. Gëmul dara. Nga ne ko yaay Seydina Ousmane. Man Ousmane lay doon. Ousmane daan saxoo koor. Di fanaana naafile. Te nekk capitaliste commerçant bu mag la. Di def yooyu yëpp nga jël wëndëg moo xam ne Yàlla amu ci moom dara. Nga naan ko yaay Ousmane. Neen ne mu ngoog.
Mais papa, suñu gisee ne que loolu yëpp mag yi lan lañ ci jublu woon mooy tabax nit, tabax ay jikko. Est-ce que léeg boobu ñu bàyyi loon tey ji ñu ngi koy topp ba tey?
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf gannaaw amati na solo. Ñi ngi koy toppatoo ci kaw bu ñu ko xamee. Ma jël siwaat ci. Soo xawee réere li mag ñi doon jàngale, toppatoo ko daf lay jafe. Kon toppatoo gi mooy ñu xam ko, ndax ba léegi am na ñoo xam ne yaru mag ñi la ñu yor ba fi nu toog. Ba léegi am na ñoo xam ne nag léeg-léeg ñu xaw a rëcc mag ñi ba yóotuwaat leen delloosi wala noo defe nii. Xam nga bi sëñ bi bind yóbbalu ndaw ñi grand, waaw, daf ci wax baat yu am solo comme li nga laaj léegi. Def ne yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu anil huda. Dama koy firil Mbàkke si la ne ko sëñ bi nee na bàyyi leen gaaw a kaalawu. Loolu la jàngale, bàyyi leen gaaw a kaalawu. Laa tastaxilu anil huda, bàyyi leen gaaw a kaalawu. Wa bil ulumi istaxilu, laxasaayu leen ba kaalawu jot. Ki teel a kaalawu dafa am lu muy woo ci nit ñi di ko wane. Bu fa nekkut kaala ga dana kal li war na ñëw bu du ñëw. Teel a kaalawu baaxut. Yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Waaw, laxasaayu leen. Benn anecdote bay na xaw sey ni sëñ Abdoulaye daa ma sa toog benn waay ñëw fa kaalaam te kaalawu jotugut Iran. Moo ko mu ñëw, mu ne ko waaw, denc nga soxna? Waa ji sëgg ne ko déedéet. Mu ne ko ngay kaalawu nag, dindil kaala gi. Mu jënd ko, mu ne ko laxas ci njëgg li, mu laxas, mu ne ko demal, bis boo dencee soxna ba am 6 weer te wëccoo ko, bu la neexee kaalawu. Istaxilu bil xifzi wa tilaawa. Nee na bu ngeen tollee ci laxasaayu, laxasaayu leen li ngeen war a xam lépp ngeen jëm koo xam. Li ngeen war a xam lépp ngeen jëm koo xam. Te nag am na barab yooyu ku fay dem doo xam. Wajtanibu majalis shaqaawa.
Majalis shaqaawa.
Am na place yoo xam ne kuy xam lu di fa dem doo gaaw a xam.
Ku bëgg a dem day moytu ko yaakaaram tas.
Jeex na, jeex na. Moo tax ba muy bind ca kunkaati man mu wax foofu naan bul di jàng ba noppi di business. Laa tastaxil bi rizqi.
Jàng ak business.
Mënuñu ànd. Jàng ak business, jàng ak wut as ndaw, doo mokkal.
Foofu dañuy jàpp ne maanaam jigéen ak xaalis dañoo bëri doole.
Laa tasta daf ne bu leen laa tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakaffilun risqa allasi yataallamu. Kuy jàng, Yàllaa ngi la ubbil benn compte Iran goo xam ne boo jàngee ba noppi, bu fekkoon 50 000 nga ca fekk, barke ba cay nekk tax na doo ñee borom milliard.
D'accord, macha Allah.
Noonu la mag ñi doon jàngalee. Léegi nag ndax noo ngi koy dund fi mu nekk nii? Ah, am na ñu ciy dund ba léegi de, am na ñu koy jéem a dund ba léegi. Waaye am na ñoo xam ne nag léeg-léeg ñu rëcc. Bu fi mag mi nekkoon naa ko kaay mu del si, mu ne ko toogal fii. Loolu nag ñàkk a jàng mag ñi léeg-léeg moo nu ko yóbbi. Lan moo doon seen jubluwaay?
Waaw kay.
Lan moo doon seen jubluwaay?
C'est une bonne question.
Waaw, mooy bi colonial si ñëwee bëgg ñoo tubaabisé, bëgg ñoo tubaabisé. Mag ñi dañoo jóg ñoom bëgg ñoo islamisé.
Wallaay ndeysaan.
Bu bind jotee ñu bindal ñu, bu wax jotee nu wax ak ñun, bu yar jotee nu yar nu, bu tomb jotee nu tombal nu. Te kii kenn mënut dugal ci bopp bi liif boo ko tombalee mu xam li ngay wax.
Dëgg la.
Pexe mu ne mag ñi def nañ ko. Waaye nag ba soobee ci liñ ci sobe nag.
Waaw.
Dëgg la.
Ba soobee ci liñ ci sobe. Donc bu ñu xamee liñ am rek topp ko yomb na. Damaa dem Italie mel na at, sa laaj bi am ku ma ko laaj. Ne damaa gis yow bay waxtaan léeg-léeg nga ne mag nangam, mag ma nangam, lu ko waral? Ma ne ko leen rek nga ñàkk sens mooy Italie amul bëy, gisuma ko fi. Ne kon damay jël bëy wi may la ko door laa tontu. Ma ne ko mag ñi bu ñu fi nekkutoon Iran, dëkk sàngam moo ñuy tane ci lislaam. Ñu jékki-jékki rek feeñ fi def fi liñ fi def. Ah, léegi nag mag muy dem dalay bàyyee ay jëfam, bàyyee la ay waxam yu wér, bàyyi lay mbind.
Wallaay ndeysaan.
Boo fi bàyyee ñett yii nag lu la waay waxati boo moytu fii la koy teg.
Dëgg la, ci bakkanam.
Waaye boo jàngee mbindum mag mi gis ay jëfam doo neex a nax ci yeneen yi. Ñoom nag ci la ñu nekkoon, nga xam ne mën nga cee fanaan ba bët sette doo leen jeexal. Waaye nag boo topp li muy wax, mën ngaa topp leneen lu la keneen wax. Loolu mooy seenum njàngale, ñoom dañ koy bind bam leer naan ñàng. Dafa wax ci xasida goo mën a junj léegi, tasawudu sixaar, daf ne fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraha waxtal kibari. Mu ne ku teel a xëy bu ngoon jotee loo def àgg,
Dëgg la.
waaye ku naajee xëy ngont lu neex du la tax àgg fa nga jëm.
Déedéet.
Am ne ma jeexal ci mu ne walaazimu man laa yazaalu aabida.
Wér na.
Yéen ndaw ñi bëgg a def nekk fa mag ña nekk, dee leen taqoo koo xam ne kii li ko ñor mooy jaamu Yàlla. Walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi, ndax kooku ilaahu daawu xaayida. Nee na kooku fa mu lay jëmee mooy fi mag ñi nekk.
Dëgg la.
Te nag gis nga mag mu fi jaar te ŋàbb dara Iran, nga jël aw doxinam, jamonoom doxinam mën naa gën a gaaw.
Dëgg la.
Waaye sunu borom nee na ginnaaw dog nga yoon wi, man maa ciy def sama jàppale. Alxaqnaa bihim duriyatahum waaw wa maa alatnaahum min amalihim min shay. Sunu borom nee na sa magum daara, sa magum sëriñ mën na fee jaar.
Dëgg la.
Mënoo daw aw dawinam, mënoo waaxu ay waaxoom, mënoo samp xelam. Waaye nag sunu borom nee na bu fekkee li la yitteel mooy dog yoon wam jaaroon, yitte mën naa tax man tam mën na la caqat sa loxo ne la demal fekki leen.
Wér na.
Jamono ñooy. Donc nag kon nan daal jéem a roy ñoom seen jaarukaay, mel nan meloon, dog yoon wi.
Nen ne baal ma rek.
Waaw papa.
Oustaz ci biir waxam dafa am bind yu am solo yu ci ne. Te bu muy ubbi dafa wax lu am solo, dañu bëgg jataay bi ñuy déglu man ci jëriñu.
Alhamdulillah.
Wax nañu ci lu leer lan la Serigne Touba dénk xale yi réew mi. Ay sëtam wax na ko bu leer. Mooy na ngeen dem jub, muy yar ak teggin. Njub la leen dénk, njub muy benn. Cheikh. Kon niki njub ci la lépp aju.
Dëgg la.
Kon jeunesse bi seen maam moomu li mu dénkaane mooy na ngeen teg seen tànk ci njub. Tuxul jaayum yàmbaa bu mu ca bokk, jaay dorog bu mu ca bokk, moytu leen faux billet, moytu leen nguur jigéen, moytu leen moy, ngeen tënku ci njub.
Macha allah.
Gis nga ustaas ki jub bu ñuy laaj lu réer kenn du ko ko laaj.
Déedéet.
Dëgg la.
Kon sëñ bi wax na ndaw ñi fu ñu war a teg seen tànk.
Macha allah.
Mu teg te ne leen na ngeen jàng, ndax jamono dina ñëw ku jàngul ku jàng dana la utiliser.
Ci lu wér.
Xew na ci jamono bi. Bari na ñoo xam ne dañuy réeralaate. Wala qad adalla minkum jibilan kasira.
Afalam takunu taaqiluun.
Voilà. Muy ñaareel bi nga xam ne santaane ko njub ak xam-xam. Waaye ba ci gën a neex nag, ñu ne ko maam, ku ñuy toogal? Mu ne wa laazimu man laa yazaalu aabidan li rabbi ilaa hudaaw qaida. Toogal yow Cheikh Sarr, seeti Oustaz Alioune Sall di collaborer ak moom. Soo paree te émission ngeen toog, mu yokk sa Yàlla, yokk sa cofeel ci yonent bi, defar sa njub ba boo fa jógee dara du la saf lu dul Yàlla. Kon ndaw day am mag mu muy fréquenté, mag ma di ko teg ci yoon ba mu yegg fa mu jëm. Mu teg ca beneen nag boobu laa loolu rek laay duggee ci waxam ju am solo ji. Mu ne nag fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda, ñu ne ko maam, mu ne istiraaxa waxtal kibari. Soo bëggee bu ëllëgee nennaay sa bu ñuy fal dara ca koñ ba, suñ ne nen na ñëpp tàccu, nee na defaral sa ndaw. Suñ la xamee ci tiriyan, lekki kees, këppooy kees, lekk cotisation, lekki natt. Suñ demee ba ne nañu dénk nen ñu ne.